Waaw, yow gëj nañu de.
Tonton Maodo président, moom mooy président Magi Pastef Yoff. Waaw, donc ñu ngi lay ziar bu baax, kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu baax. Keroog daanaka moo doon dox mbir mi sax. Incha Allah, far xat-xat yi taxoon mujjul woon antu. Donc dañ koy bàyyee kàddu gi rek peut-être mu ubbi introduire ñu président.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di la ziar, di dalal président ci kër gi. Suñu mbokk. Kon moom ñu ngi koy dalal. Waaw, moom nag temps dafa xaw a xat, dafay am programme bu kii léegi-léegi, waaye itti woon na daal ñu seet la, parce que barke démb naa leen soxna si wax na ko léegi. Donc itti woon na lool pour ñëw avant événement bi. Démb xat-xataay bi ak barke démb yëpp, loolu tax na ba jotul mën a ñëw. Donc léegi daal, pour gàttal, dañ koy bàyyi mu kii léegi, ndax yeneen programme bi mu war a dem.
Salaamaaleykum. Laay Maxtaar, laay ñu ngi ziar. Waaw, vraiment defe naa kàddu yi moom kàddu yi ziar la. Jëf bu baax, parce que ñu ngi yëg coono yi ngeen jóge leen siy ndokkeel bu baax, di leen ci félicité. Et ba tax na comme ni ko Maodo waxee, bëggoon nañ, jàppoon nañ bés waroon ñëw avant affaire bi, mais Yàlla dogal ak xat-xat yi, ñu ne nañu bàyyi ba mu jàll, ndokkale si. Donc vraiment loolu la délégation bi, waa Pastef Yoff a ngi fi, soxna Mbène a ngi fi, waa bureau bi, tonton Djibi. Vraiment daal fii suñu kër la. Ba tax na ñu wax président ne ko saa bu ñu la waxee rek da nga naan na ñëw. Soxlawul jàpp heure, soxlawul jàpp bés. Ñu tudd wallaay.
Ah, ngeen baal ma rek ci kàddu yi ma bëgg a dugal rek ci ndigalul Alaaji Malick Diène mi. Sang bi, ñoo ngi lay siyaar, di la ñaanal Yàlla defal la fan wu gudd ànd ak wér. Seydina Ousmane, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, ci leen wax dalal jàmm. Samay kàddu nag maa ngi koy jëmale ci seen diggante yéen ñaar, ndax leneen li ci jiitu ñii wax nañ ko ba pare, te dañ ne wax bu dee benn tam mbooloo bokk, suñ boolante bu kenn waxee rek mu doy. Tey nag damay wax ne ñetti gan dañ fi daje, ñetti mbokk dañ fi daje: mbokkum diine ak mbokkum dëkkandoo ak mbokkum deret. Kii nag di Seydina Ousmane, ñetti mbokk, ñetti àq yooyu yëpp dafa daje ci seen diggante. Ndax dañu wax ne mbokkum dëkkandoo, bul ko xeeb, bul ko bañ, bul ko yab. Mbokkum diine, na ngeen bokk bëgg, bokk jubluwaay, bokk pas-pas. Mbokkum deret, nee na na ngeen bëggante, yërëmante tey dimbalante. Kii fi teew nag tey, man tey laa ko mos a teg bët, waaye seen mbokku deret la, seen mbokkum diine la, même seen mbokkum dëkkandoo. Te jàpp naa ne àq yooyu nag bu ci ne matal na ko. Boo déggee ma ne leen nag seen mbokku deret la, boo demee Bawol, boo déggee ñu ne teeñ mooy le roi di Bawol. Yéen ngeen sëtu ci teeñ Maafaan Thiaw, moom mu sëtu ci teeñ Fambi Langaan Ngom. Teeñ Maafaan Thiaw di seen maam yéen, teeñ Fambi Langaan Ngom di nijaayam, te yaay teeñ Maafaan Thiaw. Donc moo tax ma ne seen mbokku deret la. Ma di leen indil nag moom ni mu sëtoo rek ci teeñ Fambi Langaan. Ndax ker dama diglu yaayam, Béti Ngom. La ma ci gën a nag ñor, ba mu jëlee kàddu, sama mbokk la jëkk a tudd, ku ñuy wax Khoudia Mbow. Mu ne mi ngi nii depuis ñu Ousmane taxawale lii ba léegi mu ci wet. Nag mu am nag aada bu dox suma diggante ak ñoom. Moom ni mu sëtoo ci teeñ Fambi Langaan Ngom, dañ wax ne buur Siin bu ñuy wax Njàmme Ngom moo jur Yuq, moo jur Saanu Ngom. Saanu jur ku ñuy wax Lat Sukk Saanu Ngom. Lat Sukk Saanu Ngom boobu nag moo jur teeñ Fambi Langaan Ngom, 12e roi wu Bawol. Teeñ Fambi Langaan jur ku ñu naan Bëkka Ngom. Bëkka jur ku ñu naan Yuqu Ngom. Yuqu Ngom jur Saanu Xuja Ngom. Saanu Xuja Ngom jur Mangom Anta Jóob. Mangom Anta Jóob jur Madické Fa Wadd. Madické Fa Wadd jur Mamadou Ngom. Mamadou Ngom jur Xadi, Xadi jur ko moom mi. Ba pare nag teeñ Fambi Langaan moom di nijaayi teeñ Maafaan Thiaw mi leen meññ. Teeñ Maafaan moo jur ku ñu naan Sàmba Ngajal Maafaan Thiaw. Moom dëkkoon soxna suñu naan Yaasin Jóob Maam Njaay, ñu ngi ca àll ba ca Gaawaan. Youssou Ndour dégg ngeen mu di ko way naan jigéen bi man góor la. Mu am moom Biram, Biram jur Xaayaan, Xaayaan jur Sombel. Sombel la jóge woon nag Làmbaay ne dañ ko woo ci sawu jant.
Takke Làmbaay ñëw Pout, jóge Pout ñëw Yoof. Ba mu ñëw mu samp kër, am doom di neen Déthié Thiaw. Déthié jur Alassane ak Seyni. Alassane wàcc liggéey ca Nguneem, Seyni samp kër, jur Ibrahima Thiaw yi Seyni, ma Thiaw yi Seyni, Matar Ndumbe, Xari Jaw ak Alassane, mu tudde ko seexam, frère am ba wàññeeku. Alassane boobu moo jur Seydina Limaamu ak juróom tur ñi meññe ñi. Loolu laa leen bëggoon a leeral. Di am nag moom lu ma koy dénk, amit loo xamante ni nit ñi dañ ko gis ci moom. Dama ne kii kuy wërës gor ba daj ko bàyyi ko, keneen koo jàpp danga ko bàyyi. Kuy wër jullit ba daj ko bàyyi ko, keneen koo jàpp danga ko bàyyi wuti keneen. Ku doylu ba jàpp ko bàyyi ko, keneen koo jàpp danga ko bàyyi ñëw ci moom. Ndax sëñ Abdoulaye daf daan wax ne doylu moo gën a bari ndoxum géej, waaye dëgg moo gën a yaatu suuf. Te loolu lépp nag daje na ci moom. Donte nag mosuma koo gis, waaye damay diglu, damay yore nopp di diglu nit ñi di wax, may jàpp la ñuy dégg. Waaw, may la ñuy wax ma di ko déglu. Kon as gor a ngi nii ñëw nag, ñëw nga ci sa biiri bopp. Yal na Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, li nga yóotu yal na nga ci jot. Ndax làmbaay gee ma jógee, boo demee dëkk bu ñuy wax Camaan Ngom, ñaari buntu kër a fa am. Buntu kër bi bu santul Ngom boo lay sant. Waxtaan wi dafa xat ba la indi aada boobu. Bu nu dajewaatee ci beneen béréb dinaa la ko leeral. Ndax man sama doom moo la nekkal làmbaay, Moussa Mbow. Moussa Mbow sama doom la. Bu defee Amérique 6 mois day ñëwaat fii. Te jamono yi mi ngi fi. Jamono yi rek maa ngi koy woo, mu ne mi ngi lay monter foofu ay cellule. Li ma lay dénk nag, dañ ne jëwriñu tool la. Tool nag dafa am juróom ñu ca am yoo xam ne boo ko sàmm rek sa gàncax mën na riir ruur. Tool am na janj, ab janj dara du fa sax, waaye bul ko màbb, del bay di buub di ci xëpp. Tool am na taataa foo xam ne ndox moo fay daje, bu tawee wala ndox may daje, gàncaxam du màgg, waaye bul ko sëkk, bàyyi ko sëb jur gu sew di fa naan. Tool am na garab gu mag, am na garab gu ndaw, am na ñag. Xam nga njanj mi mooy ñan? Ñi nga doon jàngandool ñu am diplôme yu toll ni yi nga am wala yu ko ëpp, te cër bi la Yàlla sédd sédduñu la ko. Ñee doo dañ leen woo di waxtaan ak ñoom, bu ñu génnee wa réeg réegal seen karawaan ne diw sama waay la, du def lu mu ëpp. Waaw, taataa bi mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen jox alali àddina te defuñu lii ngay def. Ñooñu mën nañ la jàppale, mën nañ la yàqal. Mooy taataa bi. Garab gu mag gi mooy borom ndomboy tànk yi, dañu am laal ci yow. Ñag bi mooy kilifay diine yi, ñoo leen ñooy aar. Fa coow la nekk nag mooy garab yu ndaw yi, gejj ko mooy militant yi. Foofu nag la coow la nekk. Waaw, te borom xel mu juum nag nee ñu foo ko fekk aw yoonam day dëng, waaye borom xel mu dëng it foo ko fekk yoonam day dëng. Ousmane, diggante bi def li ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko fee defal. Yal na Yàlla sàmm la. Kii nag nii moomu ci dugal. Waa Ibrahima Thiaw Seyni moom moo wax léegi mooy maamam. Ibrahima Thiaw Seyni ak Alassane mi maam yi ñu ñoo bokk ndey ak baay. Ibrahima Thiaw Seyni moo jur ku ñu naan Alassane Roqay Jaañ, mu jur Binta Lay Thiaw, Binta Lay Thiaw jur waajur mu jigéen. Ngeen baal ma. Yal na Yàlla fay leen.
Alhamdulilah. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu kilifa di ko ziar, di nuyu waa kër gi fi fekk, ñuy njaboot bi, waaye di yëkkati suñu nuyu teg ci loxoom, mu nuyul ñu waa kër Maam Limaam yépp, te jiital ci nag ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy xalif bi, di jiit, di suñu baay, di suñu sëriñ, di suñu kilifa, sëñ Mouhamadou Mokhtar. Yal na ko Yàlla yokk wér gu yaram, Yàlla yàggal ko, Yàlla yombalal ko, oyofalal ko yen wi, waaye it lépp luy ay naalam ci liggéey bi it, Yàlla ko Yàlla mottali. Di am mbégte teewaat fii nag. Tànk yi ñetti fan a ngi nii ñu koy dox ak sëñ Assane, waaye ak soxna Mbène tamit, ak ñi ñu fi nekkal ñëpp ci Yoff, mooy ñi fi toog ak suñu doyen bi, doyen Diène. Waaye appel bi moom appel la rek, appel la boo xam ne Yàlla daf ko dajale ak uyu si. Moo tax bu xewee dina jafe léeg-léeg nit mën a accéder ci Yoff ni mu ko bëggee. Ñu ne woon nag nañu bàyyi ba mu gën a dal, ndax it dañuy lu bëree bëri bëri ci xew diine yi, suñu ñëw am lum ci jur ci loo xam ne mun nañ ko méngaleeg lu bokkul ak moom. Moo tax tey bi ñu xëyee rek laa leen woo ne leen bari defe naa démb bi ñu mujjee wax ci suba laa leen ne comme demee na noonu te journée bi dina xat ndax kilifa yi dañuy déplacé wu am ci yeneen bërëb bu ñu war a dem, nañu bàyyi ba ëllëg ñu ñëw ziyaare, ñëw uyu si ni ñëpp uyusee. Waaye dañoo ñëw suñu kër ndax jëmm ji Yàlla def na mu am lu ñu boole te Sénégal yëpp xam ko, waa kër gi xam ko, waa Yoff yëpp xam ko. Waaye bi ma dégloo suñu papa jee wax ba noppi, xam naa ni du nen ndax bokkoo gi ndekete gën naa yaatu loolu. Ñu ciy sant Yàlla. Léegi daal ku ma wax Sonko nang ci teg laay laay ndax ci laa bokk, am naa ci kenn ëppalewu ma ci, te dinaa ñëw réclamer sama wàll nag, actionnaire la. Kon fii du gulet ñu ñëw fi, te saa suñ fi ñëw it lañ fi fekk, lañ liñ fa daan fekk rek lañ fi fekk wala lu ko raw sax, ci dalal gu yaatu, ci ay kanam xar kanam yu leer, ci waxtaan gu xóot ak ci ay ñaan yu ñuy yóbbaale. Kon sëñ bi dellu si nañ niñ ko daan defee. Buñ ñëwee nag ñëwalaale nañ ñu bari ñoo xam ne Yàlla dafa def fekk dafa def ñu bokk ci li ñuy yëngatu, te ñii seen yaram sutante, ku mel ni doyen Habib Sy ak dëj président Déthié Fall nga xam ne fi mu ne dañoo tawat, ña ca des it nekk ci tukki, ku mel ni président Khalifa Sall nga xam ne ma nga Kédougou, ak ku mel ni président Aïda Mbodj mi nga xam ne ma nga France fi mu toll nii, ak ñeneen ak ñeneen ci ñuy bokkal ñoo xam ne ay ngant ñoo leen tere ñëw. Waaye su ma fi ñëwee dafa mel ni ñëwaalal naa leen rek, ndax mbir mi mun nañ ko jàppee fardu kifaaya. Ñu ñëw ci lu màgg li nga xam ne ci événement yu mag yi la fii ci suñu réew muy Sénégal, ndax Yàlla daf ñoo may lu bëree bëri ci Sénégal te xeebuñu ko, te muy loo xam ne bokk na ci li téye réew mi boobu ba léegi. Damay faral wax ni Sénégal buñ ko bàyyi woon ak nitu Zahir yi dong, kon heure bi li xew fu bari ci Afrique xew na fi, jaasi génn na wala fetal génn na wala leneen lu demee noonu. Waaye Yàlla daf ñoo may réew mi mu teel a toog nag ci diine, diine gi ñu bokk ñun muy diine jullit, waaye diine gi ñu dëkkal gaaleel nag, yi ñu dëkkaaleel te bi ci gën a fës di diine chrétien. Yàlla may ñu mu tooge ci diine, waaye may ñu it ay magu diine yoo xam ne dañoo teel ay tàggat Sénégal ak sénégalais yi ci jàmm ak tolérance ak mën a cohabiter di dund ensemble, kenn ku ne nangul sa moroom li mu doon. Loolu mu manqué fu bari ci àdduna ba tax gis nañ li mu jur ci musiba. Moo tax nit ñooñu nga xam ne nit ñu màgg lañu, ñu leen di màggal nii ñu leen di màggalee, di leen jagleel ay bés, waaye bésu at bi yëpp seen bés la daanaka. Suñ leen jaglelee benn bés, màndarga rek lañ ci wut, waaye bésu at bi yëpp seen bés la. Bés yooyu nag di bés yu am solo fii ci presqu'île du Cap-Vert, fii ci Dakar di capitalu Sénégal. Liñ ci gën a ràññee mooy bés bi. Kon day jaadu képp kuy sénégalais bu ko mënee mu ñëw teew ci bés bi, rawatina nag ñun ñi nga xam ne Yàlla nattu nañu ñu am lu ñu jiite ci ay nit ci beneen fànn. Kon suñ ñëwee fii dañ fi teewal nit ñooñu ñëpp nga xam ne tey ci mbirum zaahir bi ñuy dox seen yaakaar teg nañ ko ci ñun, muy parti bi ma bokk, waaye muy sympathisant yi nga xam ne yépp tey ànd nañu ak ñun. Di leen feddali suñu kóllëre it, di leen feddali suñu kóllëre ndax yéen ñu ko ji. Ñëpp xam nañ ni réew mi am na nu mu tëre, am na nu muy doxee, te léeg-léeg nit dina toll foo xam ne dina bari ñoo xam ne dinañu am ragal lu ñu ragal ci doxalin ak Jëflanteeg moom. Waaye kër gi de, balaa ñu fiy ñëw sax, won ngeen ñu lu rëy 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 ci ubbeeku ak ci yëg-yëg, rawatina bi ñu fi tegee suñu tànk la première fois ak yeneen ñi fi ñëw yépp ba tey ji. Kon kóllëre googu ñu ngi koy feddali suñu digganteeg yow, di ñaan Yàlla mu gën koo dëgëral, ñaan Yàlla bu ko dara yàq, ñaan Yàlla it lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey di ko mbébét, ndax li ngeen di liggéey ak li ñuy mbébét ñun lépp benn la, mooy luy defar réew mi, luy xettali jaam yi, luy oyofal yen bi ci kenn ku ne ci ñun, luy fexe ba Sénégal ñu jëlee ko fi mu ne, yóbbu ko fu ko ñëpp di ñëwee, ci wàllu àdduna ak ci wàllu baatin, ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, waaye ci wàllu diine ak ci wàllu jikko. Moo tax ñaar yooyu mënuñoo ñàkk di déggoo ak di ànd, te mu doon loo xam ne dafa war a nekk lu sincère, lu doon loo xam ne kenn ku nekk yaakaar nga ni mën ngaa jëfandikoo ka ca des. Man de jàpp naa ni suñu diggante, wala sax am naa yaqin, ndax dama koo gis, lu sincère la, lu dëggu la, ndax toll nañ fi ay diggante yoo xam ne wax ngeen ci, jëf ngeen ci, jël ngeen seen téléphone wooñu saa su ne nag ñuy nemmeeku di ñu massaw. Seen doom ji yónnee ngeen ko plusieurs fois mu ñëw kër ga nemmeeku ñu, seet ñu, massawuñu. Kon diggante bu lalu ci dëgg la, te ñu ngi ñaan Yàlla mu gën koo saxal, di ñaan Yàlla mu may ñu bés bi ñu teewaat ko lu yàgg yàgg yàgg, ay yoon yoon yoon, te saa suñ ko teewee rek mu gën a yaatu, gën a neex, gën a mate liñ ko doyee, mu doon moment de communion, de commémoration, muy moment boo xam ne rafet na ci bët, ndax ku gis image yi sax sa xol day sedd, waaye muy moment boo xam ne it ci discours yi ñu ciy dégg di moment yoo xam ne dafa am solo ci réew mi, ndax dañuy delloo ci xelu waa réew mi ci l'essentiel, te lépp tegu ci dëgg, ndax discours yi ñu dégg yépp weesuwul dox jàmm, jëf jàmm, te jàmm li ko gën a yomba maye mooy kenn ku ne may ko sa moroom. Discours yi ñu dégg yépp weesuwul loolu, weesuwul delloo ci xelu nit ñi ci ñu gën a cultiver loolu, gën koo saxal, te xam ni léegi de dañu dégg ñu ne Yàlla may nañu pétrole wala gaz wala zircon, waaye suñu matière première bi ëpp solo mooy jàmm, te fu mu ñàkk rek di nga tal leneen lu dul loola. Gis nañu réew yoo xam ne amul lu ñu amul ci richesse, lu mel ni Zaïre, li mu am Sénégal amul un millionième bi sax ci richesse, diamant, or, leneen ak leneen, waaye jàmm fa ñàkk, moo tax loolu amu fa njëriñ. Ñu gis ko feneen ak feneen. Kon lu waay am te amoo jàmm rek, dafa mel ni amoo dara. Waaye jàmm nag lu ñuy dox la, lu ñuy saxal la, te ñu ko séq yépp war cee def ay jéego, te loolu la ñu dégg ci waxtaan yi. Moo tax daal ñu ngi leen di ñaan ngeen jottali suñu nuyoo kilifa gu mag gi, jottali ko waa kër gi yépp, wax leen ni dégg nañu it seen yóbbal, te dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax Yàlla may nañu ñu am ci cër, te it ba bari ñu ñu dégg di ñu topp, te di dalal seen xel ni ñun jàmm rek lañu bëgg, te kenn mënul génne benn preuve ni ñun mus nañoo jóg dox safaan wa, mooy dem dal ci nit wala def naka sudul noonu. Xanaa kay léeg-léeg ñu dal suñu kaw ba mu métti, ñu ne nag jot nañu fagaru, te gëw ma ni loolu waroon ak jàmm, waaye nañ ci gën a góorgóorlu. Dégg nañ seen yóbbal te nangu nañu it seen discours, ndax loolu rek lañuy xaare ci nitu diine yi. Dañu wax islam, ku wax islam wax salaam. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci dalal bi, di leen dellu ñaanal Yàlla yokk seen wér-gu-yaram, bàyyi leen suñu kanam lu yàgg, di wax amiin it ci ñaan yi, di leen ñaanal sutura ak njaboot gu barkeel, waaye di ñaan it yéen bi nga xam ne yen nañ leen ko, ngeen war a yor kàddu kër gi, te du lu yomb.
Yàlla na ko Yàlla yombal ci yéen. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Na nga ubbee ci Yàlla mi nga xam ne moo ma bind, moo la bind. Lu am rek Yàlla, li nuy ut lépp Yàllaa ko moom, moo koy maye. Innal fadla bi yadillahi yuti man yashaau wala zul fadlil azim. Naka ngëneel mu ngi ci loxol Yàlla, moo koy jox ku ko soob. Kon Yàlla moomu ci lañuy doore ci ubbee baat bi nga xam ne moom la taamoo ubbee ay kàddoom. Waaw, Alxuraan, bismillahi rahmaani rahim la Yàlla jiitale ci ay kàddoom. Digal nu nag nun ni ko nu di ko ubbee sunuy kàddu ak sunu jëf yëpp. Yonent bi ne kullu amrin zi balin lam yubda bismillahi rahmaani rahim wa naaqisun. Jëf joo xam ne yaa ngi ciy dugg, muy wax muy jëf, te di ci loo ci bismillahi rahmaani rahim, wax jëf jooju moom barke ba dog na. Di ñaan Yàlla barke boobu nag, Olof naan bari la barkeel lekk gën. Sunu kàddu yi mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Sunu jataay bi Yàlla barkeel ko. Di la dalal jàmm ci kër gi nga xam ne du première fois bi. Xanaa kay dañuy wax ne ku boot bukki xaj bëw la. Xëy na daa nga fi ñëw ba dem, du bari riir, waaye tey dafa am loolu uy si loo xam ne moo war a riir mi bari. Ndax appel ñëw nga fi fekk ma ca suuf, saal ba ca suuf, ñuy pare dem cérémonie officielle boobu, yow rek yaa ànd wala xëy na ñi nga àndal bariwul, ñuy déeyante ni jëflante. Ba nga fi jëkkee ñëw timis laa la jiite, man ak sama taawu yaay. Ñu fa jógee la riir wa tàkk, ndax si lañu attaqué sa kii ba fële. Yooyu ay symbole la yoo xam ne wane ne tey du la première. Dégg nga bi njabootu Sëñ Ablaye génne àdduna, da nga jëkk Cambérène, nga ne leen nag damay seeti suma xarit porte-parole bi, nga ñëw ndeysaan ñu waxtaan jëflante nan daan def rek. Ah, kon boo fi ñëwee tey doon nga ko waaj, fekk dëkk bi xat, si ngay xam ne am na soppeeku gu am. Loolu nag dañ koy nangu. Nit bu dee da ngeen am diggante, da ngeen am ak kóllëre, bu jamono changé rek da nga koy topp ca noonu, am noo waxeek moom ngir loola bañ a doon lor ci moom, lu dul doon xéewal ak jàmm ci moom. Ndax man xat-xat ñëw na si man tey, sama xalifa ngi tëju génnul, moom noonu la ko Yàlla binde. Ki topp ci moom Imam Bachir daanaka ëpp nañ 30 at génnul. Yàlla jël nattu bi nag yan ma ko, nattu la. Xam nga li nekk ci jiite mbooloo, nattu bu rëy la sax. Boo waxee jàmm ñenn ñi def ko safaan. Ah, boo waxoon safaan it ñi la bëgg daal di koy def jàmm. Noonu la àddina tëdde. Bu ko defee daanaka ñoo xaw a bokk nu nuy dunde. Mais man comme Yàlla baax na, diglu nga sama discours, booy seet avocat sam Sénégal la. Man dama taxaw taxawaayu sol mbubu avocat di plaider sama réew man muy Sénégal. Donc acteur yëpp ku ne war ngaa mën a déglu sama waxtaan, ndax jàmm tey kenn ñaanul Yàlla jiite réew moo xam ne fitna rek a fay am. Doo xam, doo ànd ak sago bi nga bëgg a jiite sax doo ko am. Kon li ñu war ñun en tant que niti diine, te bu neexee ah alhamdulilah, mais bu naqaree ñun ñooy dese njaboot gi. Toujours boo dégloo samay waxtaan dinaa ne Ndakaaru de ñun ñoo war a jiitu ci bëggal jàmm réew mi, ndax Ndakaaru bu doon tàkk départ de feu bi fii lay doon. Yàlla dafa dogal damay wax naan sama maam fekkewul kenn, dañ ko fekk si. Amuñu feneen kër, fii rek lañu am. Bu doon tàkk fan lañu jëm? Xanaa ne la dooma fat Casamance waal pour ba mu fay ma door ñu ah.
Waaw. Donc loolu la. Kon fii ñun li nu bëgg mooy jàmm. Te soo jabootee ñëpp, sëriñ li ko tax a sonna, li tax sëriñ sonna mooy ñëpp la jaboote. Fenn fu ne am nga fa njaboot. Te lu metti la. Yow li ngay défendre foo toog, li ngay défendre rek ngay défendre, amoo si loo ciy calculer. Keneen ka loola, waaye sëriñ bi ñoom ñëpp mu bëgg na coordonner loolu lépp, bëgg cee wax loo xam ne essentiel ba lay attirer attention ku ne ca ñooña, mooy li nu boole. Xam nga réew mi dañu xamul, mais ay ennemi amu fi, ay adversaire politique ñoo fi am. Lu leen lan moo indi loolu mooy ne dañu bokk benn bëgg bëgg. Mais pourquoi ñuy xuloo ko xeex ak i dara ente? Benn bëgg-bëgg mooy defar Sénégal. Bu fekkee looloo nu animé laa wax de, xawma leneen na, leneen mën na nekk parce que nit dafa lëndëm. Mais bu dee li nu animé lenn rek la, mooy bëgg Sénégal, waruñu mën a jote. Bu dee itam ay jullit lañ doon ay chrétien, ñu gëm benn Yàlla, gëm ne moom mooy maye nguur. Bu la doon fekk ci mpaxit dina la fa génne jox la nguur. Kaaw Nelson Mandela daf may yéem ba tey. Ku jóge ci prison nekk dem dugg ci palais 25 ans après, 25 ans après. Yooyu ay njàngat la yoo xam ne nit ñu ñuul ñi war nañ ci bàyyi xel. Beneen bi, dafa am beneen tubaab te bataa lañ wax, defe naa mu ne nit ñu ñuul ñi, colon yi sax xamuñ ne ñoo gën ci ñoom, ndax ku leen bàyyi woon ñoom ci seen biir duñu fa nekk lu dul xeexoo rek ba def dal sax seen développement. Loolu war nañu metti. Beneen bi ñu ne dafa am tubaab yi ñoo koy nettali noo ko saboté. Man ba ma demee Maroc di jàng, gis bu ñu rombee ñu duñu traité de jaam, laa ne ñii de xàmmew ñu setu maam lu maam ak bu sëñ Tuubaa nit ordinaire. Ñu génn ñu nazi la nga tàmmoon ñu di la màggal, di la teral, di yóotu sa loxo di foon. Ma ne ah, lii daal war naa tax ñun ñëpp ñu fonkante, ñun ñi nga xam ne xeet wu ñuul la. Apartheid lan la? Ñu weex ñi bañ ñu ñuul ñi. Est-ce que ñun ñi nga xam ne ñooy xëccu pour yor suñu réew yoreen wu rafet, est-ce que waroon na bàyyi xel loolu te xam ne bu ñu demoon bay xiiroo xangaayo ña ci biti, ñoom ña nga ñuy reede nii rek la, ñoom ay dof lañu, ñoom xamuñu lu dul xeex xulu te yoruñu dara lu doy. Damay faral di wax ne nit boo meree sax am na noo mën a fisale sa mer te doo yàq, parce que li nga yàq yow yaa ko moom. Du dëgg, li nga yàq yaa ko moom. Ku yor dara nag di ko xeeb, boo ko yàqee foo jëm? Ka nga yaakaar bu ñëwee defal la la nga bëgg, boo fi fekkul dara nan la la koy defale? Nit loo amul mënoo ko maye. Te lii lañ mus di wax. Nit ku ne nag sañ nga loola naqari nga taxaw yëkk sa kàddu wax ca. Du dëgg. Mais ni ñuy bàyyi xel réew mi. Dama wax barke démb ne ndaw si jëkkër ji da ko dóor, mu daw di làqu ci si baay bi, baay bi fax xëyar dóor ko, nekk soo demee neen sa jëkkër moo dóor sama doom, jóor naa jabaram. Baay bi foofu cëru doom la, mais dafa bëgg a wax jëkkër ji nekk kii nga dóor sa sama doom la de, waaye yow yaay jëkkëram. Nekk nag dóor na sama doom, dóor naa jabaram. Ane dóor yi ci kan lay metti? Du si ku jigéen ki. Loolu laa bëgg attirer attention sénégalais yëpp, que nañu bàyyi xel Sénégal, que nañu bàyyi xel ne fekk amuñu jàmm la xew fële ci Russie ak Ukraine ak feneen ak feneen. Ba tey Yàllaa ngi nuy suturaal. Sénégal li xew ci Afrique sax yëg seegu fi. Lan na moo ko waral? Mooy mag ñi. Nee naa tey la xam-xam gën a bari, waaye tey la dëngate gën a bari, tey la ñeme Yàlla gën a bari. Lu tax ñu ne mag ñi dañ daan def bu ñu la jàngalee pare defal la tarbiya, yar la. Kon yéen muy ñun muy yéen, ñun dañu war a yar njaboot. Yar leen mooy tax kenn ku ne boo jógee di ut di nga xam fi ngay teg sa tànk fan la.
Ngir booy dox si fu tarxiis doo përëx përëxi ne kon nga tarxiis daal, da ngay teg sa tànk ndànk di teg sa ndànk ba egg fi nga bëgg yegg. Kon wëllëre gii dox sama digganteeg yow muy lu yàgga tey nag, xëy na tey ñëpp a ngi ne tekk na seeti na Mamadou Lamine. Barke démb ba dégg nañ li Mamadou Lamine wax, ndax dina waxaat leneen. Benn wax bi rek laay wax. Fanaa si loolu nga ma xame, ci loolu nga ma nawe. Maanaam nitu dëgg nga, sa dëgg danga koy wax, muy lëndëm, muy leer, muy nëbbu, muy feeñ. Du dëgg naan instant bi comme ñoo xewle appel discours, déglu nañu suñuy discours, ñu ne bu Sonko ñëwee nag nan lay wax. Benn wax rek lay wax, mooy ne Sénégal moo nu ñor. Beneen bi, ñun ñoo war a nekk ñun sëriñ si avocat Sénégal, parce que ñoom li ñu yor day jàll. Ancien président, ancien ministre, ancien leader de kii yëpp ancien, mais ancien marabout dafa mës a am. Tey bu ma dundoon ba génn àdduna, dañ naan lii kat mooy armée lu Mamadou Lamine, surtout Baye Laye. Kon du jeex. Ginnaaw ñooy dese jaboot gi nag, nun langage boobu lañu war di tenir toujours. Kenn ku ne nag la nga def sa digganteeg sa nit, kooka sa digganteeg moom la ak Yàlla. Du dëgg. Keroog da nga ñëw fekk sama portable daanu, kii bi toj, nga ne ma sëriñ bi nag waroo yor façon portable. Man ne man yëgu ma ne sax toj na. Nga ne ma dinaa la utal benn indi laa noonu di ma ko seetaan. Yooyu doxoon na suñuy diggante, du dëgg. Kazalika keneen ak keneen. Nun bu nu sañoon Sénégal gépp jubbo, te man lu ma ci mën a dox jël naa engagement bu dee ñi ma ko séqal ornal nañ ma, ñun ñu jóg dox pour leen nekk ci jàmm ba ñu egga fa nga xamante nag fa la ñuy faleeg di folli. Lu waaye gëm di ko kii nga defee ko foofa, bàyyi ba dem ci urne yi. Loolu ngeen soxla, yow loolu nga soxla, n'est-ce pas? Du xeexa mbedd da nga soxla, parce que du foofu ngay faloo, fa ngay faloo nga soxla. Lu la nit yéene na bàyyi lépp ba egg foofu, dem dugalal la carte ñu génn ne loolu nga soxla, du dëgg. Ah waaw, keneen nit noonu. Nguur Yàllaa koy may, moo koy may ko ko soob, mais bu koy jeexal ay ceen sax mënulaa téye. Donc fii benn góor dafa ne dafa toog ak seen sëriñu daara, sëriñ bi ne leen waa bu Yàlla doon gane ci Sénégal ci ban kër lay dal? Ñi nakaan jàkka ji ak yooyu, mu ne déedéet, kër laa wax. Nag ah kër léegi xanaa yaa nu ci mën a gindi. Mu ne bu ñëwoon sama kër, ñu ne fii fan la, fekk ma sant Jonna, ñu ne Jonneen, Yàlla ne bokkuma. Bu ñëwee fii ñu ne Caw, ah Caw day lu tax ñu ne Caw, ñu ne boroom kër gi Caw la, ah comme am na boroom bokkuma man ndax du ma bokkaale. Ñu ne fii kan la, ñu ne ah fii day kër Sonko la, ah moom kër gi mu ne ah man nag Yàlla dama bokkaale. Nga ñëw fii ñu ne fii fan la, ñu ne Laayen, Yàlla ne fuy Laayen, ñu ne mooy fi ñu askane Yàlla. Mu ne kon nag fii laa bokk. Kon nag maam Limaamu loolu la def këram gi, kër ak Yàlla. Defu ko kër ak maam Limaamu, defu ko kër ak doomi maam Limaamu wala sëtam maam Limaamu, kër ak Yàlla la. Ba pare jël nag fi mu tëdd tudde ko jàmmalaay. Kon fi benn discours rek moo fi war a jub, mooy jàmm ji sama maam oote. Am na faral bu ma wax bu may faral di wax temps yi, la répétition est pédagogique, parce que kay bu ko àddina gëpp déggoon dina am kenn koo xam ne mu sa mujjee la wax ci la koy door a dégg. L'homme a tout inventé sauf la paix. Bàyyi ba nga dee mu ne la repose en paix, wala mere na la fous-moi la paix. Mais pourquoi si tàggoo rek la ñuy door yéenante paix? Ah, La paix des tombes taxu ñoo jóg.
La paix des tombes.
L'islam moo yey ñëpp, moom mi ne asalaamaaleykum, que la paix soit avec vous. Loolu la. Kon bu ñu nax sunu bopp ak ku mu si mën a doon ci ñun. Lii daal bi nga ne déglu nga sama discours, rafetlu nga ko te àddina gépp déglu nañ ko, dinañ ne ndax devant diw ak diw bu toogee kii ndax nee lay waxe bu toogee keneen. Nun déedéet, nun wax naa ba ne nun amuñu maam mu ñu musa jënd.
Ñun kenn mënunoo jënd ndax am na maam mënuy jënd. Du dëgg. Kon nag li neex Yàlla gën ci ñun, ci loolu rek la ñu nekk. Li neex Yàlla lan la? Mooy jàmm. Mu ne inna diina inda Allahi al islam. Diine daal ca Yàlla lislaam la. Lislaam lan la? Ñu jukke ko si baatu jàmm, salaam. Kon nag vraiment ku lay dimbali, kuy dimbali képp koo xam ne bëgg nga réew mi nekk si jàmm, am teraanga, nga dimbali kooku si jàmm. Li may wax sénégalais yi mooy bëgg goo bëgg nit ki fa mu safe, téyel ba nu egg foofa nga def ko fa. Urne yi defe naa foofu la ñëpp a soxla, foofaay àtte. Mais boo bëggee sa kilifa doo ko indil fitna, ndax di nga dem ba xat fépp, te fekk amaana sax loolu yëkkiw la, amaana sax likku la, saw nit ñoo la dimbaliwul rek. Defe naa ndax dégg ngeen bu baax fi may wax. Donc maa ngi ñaan sénégalais yi mooy nañu dellusiwaat seen xel te xam ne lu dul jàmm, jàmmaa ko gën. Lu dul jàmm rek jàmmaa ko gën. Nit nag booy ànd ak moom da ngay xam kii li ko yëkki lan la, nga jàppale ko ca loola. Waaye doo ko jàppale yow ci ne nga gisee. Yàlla sax kenn du ko jaamoo ci ne la neexe, danga koy jaamoo moom ci ni mu bëggee ñu jaamoo ko. Koo fi mën a dimbali, boo ko dimbalee yow ni nga gisee, mais dimbalee ko moom la mu bëgg. Te defe naa ku jóg biir ut Sénégal wala ku yor Sénégal, li ñu war a animer mooy jàmmi Sénégal ak xéewul Sénégal. Lii daal mooy sunu wax. Bu cérémonie officielle bi ñëwee ba ma yobalee sama rakk maam lu baas si loolu rek la wax. Moo tax àddina gépp nee nañu waa Laayeen benn baat bi lañ am mooy jàmm, parce que mooy ñun ñooy waar jàmmalaay. Donc sunu kàddu gu jëkk ak gi mujj mooy jàmm. Loolu daal nu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal réew mi, waaye nag ay effort personnel yoo xam ne moo war a mën a tax loolu am, moo tax ñuy wax waar nit ñi, delloo si waat leen. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul mu'minin. Ñu ngi lay jaajëfalaat parce que tam bi mu demee ba xat sa xel génnul si noonu. Du dëgg, xam naa ne xat na, loolu rek signe la déjà. Daf fi daan ñëw kenn du ko yëg. Donc bu demee ba ànd ak riir wi itam mu ñëw fi, damay xam ne kii fa mu tegoon tànkam mu nga fa ba léegi. Kàddu yo ma koy yóbbante bu ma xëccee bunte tëj ñu ne ah moom kat la mu wax si biti ak la muy wax ak moom si biir du benn. Noonu sunu waxi biir ak sunu biti benn la. Te yow xam nga loolu si noonu. Am na loo xam ne nag diggante nit ak nit la ak xarit ak morom ma. Mais daal li may wax nit ñi mooy ne ñëpp delloo si waat xel yi ba egg nag fa nga xamante nag fa la ñuy àttee nag, foofaa saf ñëpp nag. Te yow foofa la saf. Du dëgg. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ah, sunu mbokk mi it li mu fi faram fàcce wax dëgg Yàlla man sax xaw ma ko woon. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa ni kilifa gi du wax sax ñu ciy teg baat.
Waaw.
Waaye nag ñaar moo taxoon mu bëgg a jël kàddu gi. Bu njëkk bi mooy tey dañuy taxawal kuréel bu am solo ci suñu parti politique. Muy kuréel gi nga xam ne moo ëmb nitu daara yi. Ñu tuddee ko mouvement daaray Pastef. Nga xam ne doomu daara yi ñoo jël initiative. Ñi ci gis bokk seen bopp ci li ñuy liggéey. Ñoo jël initiative dañuy taxawal kuréel ni mu amee mouvement des cadres, am mouvement Magui Pastef ak yeneen ak yeneen, ñoo dañuy taxawal loolu. Comme nag dañoo ñëw ci këru diine, ñoom sax yónnee woon nañu ci kër yëpp nag, yëgle ko. Yónnee nañu ay ndaw, woote nañu, yëgle ko, yëgal ko waa këru diine gi. Fii Yoff am na ay kilifa yoo xam ne bokk nañ ci comité d'organisation te dinañ fa teew tey. Waaye nag ñu fàttaliwaat leen ko rek, ne leen comme suñu projet ñun dafa di projet bu inclusif boo xam ne Sénégalais yépp la jublu. Dañu jàpp ni mbirum daara ak mbirum diine lu am solo la, pàcc bu am solo la ci réew mi. Moo tax ñu koy taxawal, fas yéene ci mu doon laboratoire boo xam dañ ci xalaat Lépp luy suuxat diine ak lépp luy articuler relation yi diggante état ak diine ji. Parce que donte laïcité la ñu woote, waaye nag ñaari réalité yu ne ci dëkk bi la, te benn mënul dem bàyyi moroomam ca gannaaw. Li ko firndeel mooy lii: bu amee rek, képp koo xam ne acteur politique nga wala ngay acteur étatique, di nga sol sa daal la ñëw fii. Noonu lañ koy defee bu amee feneen. Kon ñu dalal seen xelit ci message bi, di fàttaliwaat ni dégg nañ ko bu baax a baax. Waaye liñ ci bëgg a yokk ci lu gàtt rek, li ngeen wax dafa am solo, mooy ñun dañoo andi projet politique, ñëw teg ko ci li charte bi, li mu wax mooy démocratie, conquête pouvoir ci jàmm ak dal ak li constitution permettre. Wax ak Sénégalais yi, jaay leen projet. Buñ ko gëmee, bu ñu demee fa ñuy tànnee, su dee doy nañ leen, ñu tànn ñu. Jaaruñu ko ci voie militaire wala beneen voie. Sëriñ bi, li xaw a ñuul ci mbir mi rek mooy bu dee ay nit dañoo jóg taxaw ne nag diw du egg fa ñuy tànnee, foofu la problème bi nekk. Bu ay nit jógee ne jàpp nañ ni ànd na ak doole te askan wi ànd na ak moom ba dinañ ko faqatal ba du egg fa ñuy tànnee, foofu la problème bi yëpp nekk. Bu ñu bàyyee ñëpp ci seen teef, ñu egg fa ñu war a yegg, Sénégalais seet ki leen doy ñu tànn ko, coow du am. Waaye ne yor naa sama justice te dinaa faqatal kii ba du egg fa ñuy tànne, te lim bu takku ci Sénégal, su ma jàpp, su ma ñemewuloon Yàlla sax dinaa ne, su ma ragaloon Yàlla sax dinaa ne li ëpp ci Sénégal ne ñun gis nañu suñu bopp ci lii. Foofu la coow li yëpp nekk. Moo tax Amrihi, d'accord naa ci.
Waaye inna Allaha baaligu amri. Baaligu amri. Maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika. Ay yooyu mu yóbbante la ko.
Incha Allah.
Di ko dimbale ko. Xam ne bu Yàlla ne di nga egg, di nga egg. Bu waxul nag moom a jaaxal, mais boo nee di nga egg, di nga egg.
Bu soobee Yàlla. Incha Allah.
Bu nee itam ubbil naa nit xéewal jëm ci moom, amul kenn ku ko mën a téye.
Incha Allah.
Bàyyi xel loola, bàyyi xel Yàlla ko gën. Moo tax ma dolli la loolu.
Soobee Yàlla. Jërëjëf.
Nga daarloo ko. Te xam ne nit bu ne woon tey di nga dee te sa bakkan waru faayam alal Kenn mënu ci dara.
Jërëjëf. Kenn mënu ci dara.
Moom balaa egsi sax fekk na dootu la dal.
Wallaay. Dëgg la.
Loolu ma dollee la ko.
Dëgg la.
Nun nag duñu ay sëriñ yi tëju rek yor sunuy kurus di non, dañuy suivre actualité. Dañuy suivre actualité di ko faram-fàcce ngir yu mel nii moo tax. Parce que am na fu bu fa réew mi tolloo, ñun ñooy génn arbitre. Ba pare nag fexe ba li ñuy wax ñu bañ ci fësal benn parparloo. Ndax kat kii toog ëllëg xamoo kan la de. Def nag ku ñëw nga ne sama xarit la itam, wax dëgg Yàlla noonu ay gor lañu. Waaw, xaritoog ñëpp rek. Fu Yàlla teg na ñuy jàppale. Lii mooy cëru nitu diine. Am na lu nu sex, lu nu mën a wax si, am lu nu sex loo xam ne dañuy wér sax. Xam nga mbiri portable bu amaana ñu bari ñu ngi koy dooree. Mais c'est juste que dama bëgg a wax ne rek itam am na yàgg nañ jëflante. Xam nga ku ñëw di la bàyyi loo xel, bëgg sa sac di xool ngeen ah waa sa portable moom dafa toj, dama man bon day xam nga man moom ku yóbbu oote rek yëgu moon ne sax dafa toj, nga ne ma ah déedéet, lii waroo ko yor. Donc yooyu ay gor lañu. Am yoo xam ne ay gor lañu. Bu ñu ko nit defalee daf nuy marqué.
Wér na, jërëjëf.
Lii ma la wax nii, yóbbaaleel yooyu rek.
Bu soobu Yàlla.
Yàlla rek a fi nekk. Yaa moo fi nekk. Lu sotti rek Yàllaa ci ànd. Lu sotti Yàllaa ci ànd. Gis nañ ay Firawna ak yooyu fi jaaroon. Afrique du Sud, kenn xalaatul woon prisonnier 25 ans ne mooy dina wëlbatiku yëf leen. Ay njàngale lu Yàlla jàngale, lu tax nit ñi duñ ci bàyyi?
Yonent Yàlla Yusufa.
Ku Yàlla ne da nga yegg, di nga yegg. Ku mu ne doo yeggee, doo yegg.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Di leen sant.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Aywa.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin, amiin.
Wasalaam. Allahumma najina.
Bi hurmati laa ilaha Muhammad.
Amiin, amiin, amiin. Génn leen tuuti, ngeen bàyyi ma gisee.